Génn ci Conseil constitutionnel bi, daanaka fi la nu fanaan, parce que ñu ngi njëkk a ñëw 3 heures 42 démb, dal di toog quinze mooy 3 heures mooy 15 heures 42, dal di fanaan, parce que à partir de minuit la ñu waroon a déposer. Ñun nag dañu jël suñu ay matuwaay pour teel a ñëw, am ay photo yu ko wane. Bi ñu rangee, ki ci topp opposition la nekk, ak ki ci topp, ak keneen ki ci toppaat. Loolu mooy li am. Bañ nañ ko ba dañu jël ay photo pour wane loolu. Donc bi ñu ñëwee, ñun ñoo njëkk a dugg, ñi ci topp topp ci. Ma dalal xelu suma xarit yeeg mbokk yi, fii benn agression amu fi, parce que nag ñun sax dañuy jël sunu matuwaay ci wàllu sécurité. Ñun duñu ñu ñuy agressé. Voilà, jël nañ sunu matuwaay ba mu mat sëkk. Y a eu quelques bousculades rek moo fi am, et puis après mbir yi dal di nekkaat dans l'ordre. Li may regretter mooy yenn membre de l'opposition yi, un membre de l'opposition d'ailleurs qui s'est signalé fii, wane boppam. D'ailleurs toogul bi mu histoire xotti kayit bi gendarme bi yoroon, histoire ci biir aussi, këf ay jeton wu jàmbur. Bi déposé jotee, dafa ne mes, kenn gisu ko. Xam ngeen loolu nag aussi du yëfu responsable. Voilà, du yëfu responsable. Booy demee ba naan da nga bëgg a doon président de la République, dafa am taxawaay bu ñuy xaar ci yow, taxawaay boo xam ne dañ ko war a wan réew wi, wan ko aussi les jeunes, suñu jeunes yi nga xam ne maa ngi leen di féliciter, parce que aussi lu buuxante buuxante bi metti, ñoom it am nañ seen fulla ak seen fayda, waaye aussi am nañ seen discipline. Maa ngi aussi sant tous les membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar ak la grande coalition, ñoo ànd fanaan ba tey, ñoo fi yendu, ñoo fanaan. Li mu wane mooy ni nu àndee dans la solidarité, dans la cohésion, dans l'entente, pour ñëw symboliquement accompagner mandataire bi, parce que ñoom ñu ngi desoon ci biti. Loolu it dam leen di ñu ngi leen di féliciter ci loolu. Alors booy déposer, mooy li loi bi wax, ki njëkk a yegg si mooy njëkk a dugg. Waaye bi ñuy soog a dugg, daanaka 6 heures du matin la ñuy ubbil bunt yi. Mënoon nañ ko ubbi nag mu gën a teel quand même, parce que bi ñu duggee aussi toog nañu waxtaan, ndax li ngeen di gis ci seen kanamu caméra yi ak bu ñu newee ci biir du benn. Foofa ñi maye nañ fa ndox, maye fa lekk, et cetera. Te loolu sax mooy Sénégal. Kon nag li ñuy wane ci buñ nekkee suñ biir, nañ koy wane ci biti. Jarul di def wala spectacle wala buzz wala yu mel noonu, amu ci solo, parce que xale yi ñuy suivre dañuy defe ne loolooy politique. Donc bi ñu duggee, après ñu toog, ñu wooñu benn par benn, ba ñooy dugg ci greffe bi, indi kayit yi nga xam ne nag moom la loi bi wax ne moom ngay joxe. Fekk nag ñun ñu pare suñu dossier, ñu joxe kayit yi. Greffe bi day vérifier, nga jox ko aussi clé USB yi, moom tamit mu compter, mu wóor la ne li nga indi ak li nga bind mooy li ñu gis. Bu ko defee ñu jox la benn récépissé ne sa candidat déposé na li ñu koy laaj. Voilà, noonu la demee. Voilà, ñu ngi am contenté vraiment souhaiter sunu candidat joyeux anniversaire, parce que sunu président de la République te bés bi dina ko jig incha Allah. Di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Voilà, merci.